Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fi la tàmbalee. Ku ñuy wax Abdallah ibn Amr, yal na ko Yàlla dollee gërëm moom ak wayjuram, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wax ne wér na ne suñu boroom du fi jële xam-xam ci dindee ko ci dënni jaami Yàlla yi, waaye daf ko fi jële moom xam-xam ci di rey boroom xam-xam yi, maanaam di leen génne àdduna ba mu yegg ci dootul des benn boroom xam-xam. Nit ñi mujje di jël ñi nga xam ne xamuñu, jiital leen di leen laaj. Ñooñu ñi jiital te xamuñu di leen tontu, nekk ñu réer ba pare di réeral ñi leen di laaj. Loolu Buxaari moo ko indi saxiixam bi mu ci tolloo limub 100, Muslim tam andi na ko saxiixam mu ci tolloo limub 2673. D'après Abdullah ibn Amr, qu'Allah les agrée, lui et son père, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: Certes, Allah ne fait pas disparaître la science en l'enlevant des cœurs des serviteurs, mais il la fait disparaître par la mort des savants, au point où, lorsqu'il ne restera plus de savants, les gens prendront des ignorants comme dirigeants qui seront questionnés. Alors, ils vont répondre sans science et ainsi vont s'égarer et vont égarer. Rapporté par Bukhari dans son Sahih numéro 100 et Muslim dans son Sahih numéro 2673. Di xadis boo xam ne xaw naa daw yaram lool, ndax li ñu wax ne xam-xam day dem ba jóge fi, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leeral ci xadis bi ne suñu borom nit ñi duñ nekk rek ci dëkk bi di dund wala nekk ci àdduna di dund, amee xam-xam ba yàgg rek xool seeni xol gisatuñ ci benn xam-xam. Du ko jëlee noonu, waaye ni mu koy jëlee mooy boroom xam-xam yi te seen xam-xam wér lay jël benn benn ba dem ba benn boroom xam-xam bu wér daanaka dootu fi des. Ñi fi des mooy ñoo xam ne seen xam-xam wérul wala sax amuñu xam-xam, dañoo réer. Yi ñuy wax daanaka du am tegtal. Lu ci bari ci li ñuy wax xaal lañ koy waxee, te diine kenn du ci waxee xaal baa yëg-yëg baa di jub ci sa xel. Ñooñu nag dañuy dem ba mujjee réer di réeralaate. Benn li ñuy wax du xam-xam ndax jógewul ci Yàlla, jógewul ci Yonent bi, du sunna. Ñaareel ba tam mooy daanaka dañuy réer ba pare di réeral ñi nga xam ne ñi leen topp. Ndax yi garaaw ci loolu mooy daanaka ñi lay jiite da ngay yaakaar ne ñi dañoo am xam-xam, fekk la ñuy wax du xam-xam. Sëñ Tuubaa wax na ne al ilmu laa bi kasrati riwaayatin bal nuurun mahad diraaya. Xam-xam du di wax rek ak a wax lu ne nga fent ko teg, riwaaya bu ne nga wax ko, waaye leer la guy ne ci xol bi tax ndigal yi nga mën cee nekk tey bàyyi tere yi. Diraay bi nag, diraaya moo lay may lu mel noonu, maanaam xàmmee gi nga xam te ni dana ko def ci sa xol, nga am leer goo xam te ne moom ngay doxee ci biir mbindeef yi, di man di moytu yi nga xam ne Yàlla gërëmu ko ak a dox ci li sell. Kon lii xadis bu am solo la te mat a takk. Kenn ku ne ci ñun tam war a góorgóorlu ci li muy jël ci wàllu diineem, muy doon lu wér, lu wóor, lu sell. Yelloon na sax ci journaliste yi nga xam te ne ñooy invité nit ñi ñuy wax.
Ku wax ma noppi, li mu wax lu mu yéeme yéeme, ndax bari na wax yoo xam te ne léegi mën naa yéeme lool, nga koy laaj fu mu jugee, wax ji fan la jugee, bu dee téere la ban téere la nekk ak yu demee noonu. Loolu bu ñu ko doon def, ñiy dem ci plateau yi yooyu nañ xoolaat bu baax li ñuy wax, ndax loolu da ci am solo. Képp koo xam ne nag incha Allah yaa ngi topp xadis yi, boo demee Telegram ba YouTube, incha Allah nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yéen fa dajale. Yàlla ñu Yàlla defal ak njub ak ngindiku ak taw ci siraatal mustaqim ba ni ñuy wuyoo suñu borom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.